Xam ku nekk fa danañ dagg sama yi, bëgguma nag ba newoon naa am na ñu ma déggoon na leen dinaa ko daggal, mais des fois fa mu wax ko parce que c'est important. Xoolal, ndax li ma tout le temps ne man Lat Diop maay porte parole am.
Ndeysaan.
Te su ma waxee war na Yàlla, te loolu magam bi mbokkal ndey ak baay ma koy nuyu bu baax a baax a baax, muy grand Sidaat, nangul na ma ko.
Dëgg la.
Ndax xam na ñoom ñëpp dañoo nangu ne man seen rakk laa.
Dëgg la, dafa leer.
Lat Diop, Ousmane Sonko ba mu demee Géejawaay ne waa Géejawaay kii Sàcc la.
sàcc la.
Lat moo ut numéro Ousmane Sonko, ndax Lat Diop du tàppet. Kii moo dóor Lat fayu. Lat Diop moo ut numéro Ousmane Sonko, woo ko jëlul, mu yónnee ko audio tontu. Kee da kaa saaga, Lat tontu ko ci saaga. Ousmane loolu la ko bañ, du ay affaire ay kii, déedéet, du yooyu de.
Non. Xam nga lu tax ngay wax si Lat Diop?
C'est important.
Xam nga lu tax ngay wax Lat Diop nii, ah, di expliquer, ma indi la Baba Aïdara.
Waaw, Baba Aïdara tamit xoolal.
Pour Sénégalais yi mën a def la part des choses, xool affaire yi quoi.
Xoolal Baba Aïdara aussi, j'explique.
naka la Ousmane Sonko nekk utiliser justice.
Xoolal Baba Aïdara tamit.
Waaw.
Man sama mag la. Daan tool fay dama woo. Baba Aïdara journaliste émérite. Xamanteeg ñii bu baax. Ba ñii ñëwee.
Moo doon bind seen livre bi, livre kii bi, Baba Aïdara moo assisté ñu bind livre bi, moo ko Ousmane Sonko moo Baba Aïdara moo ko doon jàppale mu bind livre am bi.
Yow xam nga lépp ba pare am linké ko nag.
Waaw, moo ko Baba Aïdara daanaka livre bi moom moo ko bind au fait. Parce que doon maanaam dañoo dund ñoom tàngaay seddaay, naanandoo café, naanandoo ataaya, xamante.
Waaw, na Sénégal yi di déglu.
C'est-à-dire il faut gars yi xam ni. C'est-à-dire Léegi moo ma gis moo tax yow bi ma waxee Lat Diop ba pare, ma indi leen Baba Aïdara ne sama yaay, yow mi may seetaan, man Abdou Karim maa la wax ne la Baba Aïdara journaliste la boo xam ni da doon liggéey ak Ousmane Sonko.
Non, dañ xam.
Bi mu nekk ci opposition, bëri na ay renseignements, bëri na ay conseils yoo xam moo ko doon defal et tout. Baba Aïdara dafa amoon problème ak Ousmane Sonko ci politique. Baba Aïdara dafa am boulangerie ca Ndar, di saraxe mburu par weeru koor. Mu dem ba gis ni sarax bi day metti ci moom par rapport ak kii bi, muy mu jël benn jour boo xam day wàññi, maanaam mu wàññi mburu bi di ko jaayee 100 francs. Loolu lañ ko téye. Baba Aïdara tëj nañ ko 3 weer ci kaso bi.
Comme ça, gratuitement.
Baba Aïdara du benn boulanger rek boo xam dafa simple comme benn jaaykatu mburu fii ci ginnaaw de.
Déedéet, États-Unis la Déedéet.
États-Unis la nekk.
Dafa ñëwoon vacances ci koor gi, waaw, bu mag.
Nekk journaliste bu mag. Mu ñëw vacances ci koor gi di saraxe mburu, wàññi 100 francs, day may mburu bi 100 francs la koy, weeru koor la def loolu. Ñu jàpp ko, tëj ko, mi ngi ci kaso bi. Baba Aïdara ngi ci kaso bi.
Nii nii.
3 mois lañ ko
3 mois. Xoolal ba pare koo xam ne dafa waroon dem liggéey.
Voilà.
Famille yëpp ñu ngi fële. Mu ñëw fii uniquement. Comme il le fait.
Xam nga dëgg master dafa leer, ñun nekkuñu fii di sosal kenn, di fenal kenn.
Mais dañu am jot boobu.
Léegi commissaire Keita dafa taxaw ne chaque jour dama koy répéter, parce que boo taxawee ci Lat Diop kese kese, ah, gars yi duñ comprendre. Dañu bëgg wax ne maanaam ni Ousmane Sonko nekkee di jalgati, di instrumental, procureur de la République du Sénégal actuellement moo gën a yées Bassirou Gueye.
Lu garaaw la.
Yi Bassirou Gueye doon def mooy yi muy def moo gën a garaaw.
Empire, Empire.
Moo gën a garaaw parce que même chose la nekk di def wala lu ko raw.
Lu ko raw.
Waaw, leen rek Bassirou Gueye moom da doon conférence de presse quoi.
Ah,
Bassirou Gueye erreur mooy li mu santoon Gueye, lu ne def naa ko pour mu sant Seck, lu ne def naa pour mu sant Seck, lu ne, mais malheureusement Gueye la sant rek quoi. Mais maanaam loolu moo dama bëgg wax Sénégalais yi ne leen ñun Mais ça mais mi ngi wax feneen fi ko arrangé.
Kii moom du wax moom, mais Waaw.
Ki muy dégganteel mu koy jox ay ordre ko jàppal diw, arrêté diw.
Ay ordre, jàppal diw, jàppal diw.
Mais loolu yooyu noonu man
Mais Ousmane wax na ko sax, Ousmane nee na ma sañ kenn sañu ma sañu maa woo kenn na ko jàppal diw nga bañ nga.
Léegi Ousmane Sonko moo koy woo ne ko arrêté diw wala diw buñ ko bàyyi, chambre d'accusation libéré la Diop, ñoom ñu ne duñ ko bàyyi quoi.
Waaw, du defal pouvoir cassation.
Léegi doole bi nga xamante
Léegi lat léegi xoolal xool garaaw léegi lat te kiiw cassation yi, avocat yi nee nañ ma 90 jours la ñu am pour tenir audience beneen pour donc lat fi ñu toll nii yokkalaat nañu ko beneen 3 mois. Loolu tam c'est important ñu xam ko.
Non, moom laa
7 plus 3 ñaata? Du 10 mois.
10 mois, un an la rek presque.
Presque un an.
Un an lay nekk rek.
Ci at waaye mais Karim nga foog ne tooñ boobu ne Yàlla dina ko seetaan.
Tooñ Déedéet, déedéet.
Yàlla dina seetaan tooñ boobu.
Déedéet.
Tooñ ak nga tooñ nit nii.
Léegi nag ma sœur, ibil sa bët di xool.
Waaw. Nga dem rek.
Ndax Yàlla boobu ba léegi gis nga kuy tooñ ko am ndam.
Waaw, nañ dem rek, nañ dem.
Xam nga maa lay wax léegi nag bu ñu demee benn par benn, Assane Diouf.
Xool Assane Diouf li ñu ko def.
Mais sama bëgg ngeen xam ni Sénégalais yi comprendre ni Ousmane Sonko benn nit moo toog jàpp justice bi di ci def lu ko neex, di jàpp ay nit, di leen mere, di leen tëj ci kaso bi. Ousmane Assane Diouf dafa saaga, saaga yi kenn àndu si.
Déedéet.
Est-ce que saaga war naa tax ñu jàpp ni dañ ko yóbbu instruction la, dañuy enquête?
Déedéet. Déedéet.
Xam nga bu ñu ko yóbbee flagrant délit, 3 weer lañ koy tëj.
Waaw.
Moo tax mu ne nañ ko bàyyi instruction comme ça ñu mën ko fàtte foofu.
Moo ko tey. À l'infini.
Waaw.
Mais comme Lat Diop. Lat Diop.
Maanaam li mooy yooyu Macky Sall doon def.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu la kii doon def, kii Seck nu mu tudd, premier cabinet, deuxième cabinet.
Kii Mamadou Seck.
Mamadou Seck loolu la doon def, ñu koy attaqué fu nekk.
Waaw.
Waaw, léegi man dama koy attaqué loolu, man damay taxaw attaqué ci Mamadou Seck ba noppi, ah, Ousmane Sonko di ko def ma ni pat, procureur di ko def ma ni pat.
Te kii ni mu ko defee Kii moo gën a ñàkk, xool, kii moo gën a ñàkk finesse ni mu koy defee, ni mu ko defee moo gën a ñàkk.
Boobaa Yàlla du ma mere grand. Non, dafa Mais kii haine la amal.
Maa tey lay def. Waa haine.
APR xaw ma lan. Kii haine la si jàpp.
Sénégal ak ay
Moom laa ne mooy APR, mooy politique bi rek. Dañu nekk si guerre boo xam ne man fayantoo yoo xamante ni, mais kañ la Sénégal di génn ci lii? Kañ?
Xool Assane Diouf, yow Assane Diouf te muy Baba Aïdara, Assane Diouf, ñëpp ñoo ko doon dooleel. Parce que dem nañu ba xippi, yow li la dal dal leen, ñu dem ba xippi.
Ku xippi ñu ne xaaral ma ñëw, waaw.
Ñu ne xaaruñu, doo ko fi waxee.
Assane Diouf erreur dafa saaga, kenn d'accord saaga yi, mais instruction lañ ko yóbbu pour mën ko tëj boobu doyal.
Waaw.
Parce que bu ñu ko àttee yëpp ko flagrant délit rek, xam nañu Assane Diouf day
Assane Diouf lan la fi def ba ñu instruction?
Jëlal keneen. Waa léegi ban Sénégal lañ nekk ba ñun ñu war mën a taxaw attaqué Macky Sall, saaga ko, yàq ko lu nekk, attaqué ko lu nekk, traité ko de tous les noms d'oiseaux.
Sénégal,
Yow nga ñëw toog jàpp ma xam Diallo sànni kaa fële Tambacounda, jàpp kii tax wax justice bi tax ne justice bi nangam nangam, réformé woo justice bi de, libéré woo justice bi de, nga ñëw lañ doon jiiñee ba tax nga affecté leen Tamba, yow nga ñëw di ko def. Bu ñeneen ñëwee, waxuma la Tamba sax, waaye fi ñu leen yóbbu moo gën a garaaw. Du yomb Tamba, du yow day yomb de.
Ah, yow tamit.
Tamba day yomb de.
Waaw, balaa boobu.
Parce que lii ak la.
Waaw.
Non.
Mais Yàlla day ñëw balaa boobu.
Kon pour yow Yàlla ñëwul.
Yow banta Yàllaa gën.
Yàllaa ngi nii.
Waaw.
Yàllaa ngi nii, Yàlla may na fi ay nit yoo xam dañuy réfléchir. Ñuy waxaat sénégalais nañ yónni seen xel. Amuluñ benn problème, amuñu rancune ak kenn, amuñu problème ak kenn. Dañu am suñu diggante suñu borom, am suñu aqulaay taala.
Mu gënal ñu.
Am luñ doon xeex démb ba tey mu ko di fi nekk, ñu ko di ko xeex. Te bis bu ñu gisee mu dañ, nañ taxaw ne dañ na. Su dañu, dañuy taxaw ne dañul. Fii kenn moom fi kenn. Réew mi daa am démocratie, yàgg na. Ñu yàgg koo xeex, waxe fi nit, xeexe fi nu ne, taxawee fu ne. Lañ doon xeex démb di ko bañ démb, tey lañ koy gën a mën a bañ. Fii kenn ginaaru kenn nenu fi kenn, fi tapet amu fi, ragal amu fi. Ba mu leer, dañ leen koy ba mu leer. Duñ ko bañal Macky Sall, may ko Ousmane Sonko. Ñoom ñooy ñan? Ñii ñoom ñooy ñan? Lan lañ defal Sénégal ba ñu war a taxaw lañ doon bañal Macky Sall ñu may leen ko ñoom? Xanaa du justice bi ñuy xeex mooy justice bi libre? Xanaa du loolu lañ doon xeex? Lat Diop wax la nga jàpp tëj ci kaso bi. Commissaire Keita wax nga jàpp tëj ci kaso bi. Assane Diouf wax ñu nga yóbbu ko flag, yóbbu ko kii instruction.
Sànni ko fa.
Babar Aïdara dindi 10 dërëm ci mburu yi nga jàpp tëj ci kaso bi.
Waaw, 3 mois nga yàq.
3 weeru Yàlla nga tëj ko kilifa bu mel ne Baba Aïdara ci jaay mburu, maye mburu weeru koor, maye mburu weeru koor.
Saaga def dara, maye mburu weeru Non, xamuñu ko, nit ñi xamuñu loolu.
Parce que nit ñi xamuñu ne am na lu xew sa diggante ak moom. Alhamdulilah, Yàlla jamono bu ne nam gémmiñ mu xotti yuy wax dëgg.
Ko war a liggéey liggéey.
Léegi nag Sénégal bu fi nekk nag di far, mu ngi noonu, yéen a ngi noonu.
Waaw, en tout cas mon frère, encore une fois, émission niveau, émission niveau. Te li ñuy wax rek, Yàlla sunu borom bi dolli sutura. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Fatou Dieye mi ngi lay nuyu quoi.
Nuyul ma ko.
Fatou Dieye moom dafa benn sister bu brave la.
Ndeysaan, nuyul ma ko.
Mi ngi lay bëggee bu baax, xam nga Ne ay blanc bi nice na, ma ne ko na ko dégg, maa mi ngi lay bëggee bu baax a baax.
nuyul ma ko. Ndeysaan, nuyul ma ko.
Vraiment man plaisir la, ma sœur.
Waaw.
Parce que su ma ñëwee fii, man li ma neex, man dama am temps quoi, dama am temps waxtaan, waxtaan la quoi, comme ni nga waxee, waxtaan waxtaan.
Waaw, ñu ne man ak yow.
Di joxaat gars yi rendez-vous mercredi prochain, ñu dugaat ci yeneen angle, dugaat ci éveillé conscience yi tax fañ nekkoon rek.
Jaamu Yàlla la.
Defoon nañ ko daa fekkee déwén.
Kese.
Dañuy Loolu kese la.
baaxantal.
Maa vraiment ñu di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan ni lépp lu ñu fi wax mu baax, ñu xam ni suñu borom subhanahu wa taala la. Lépp lu fi doy waar, ñu xam ni si ñun la. Te dañuy jéem a defar, dañuy jéem a rek participer, def suñu participation ci luy dimbali Sénégal ca lañ doon xeex démb.